Mansour, ci li mu wax, kon foofu lañ toll, parce que fii la fi toll.
Waaw. Non mais écoutez, xam nga Non, écoutez, xam nga, man li ma gëm mooy Benno Bokk Yaakaar ci boppam, du fait de ses errements et de ses manquements en termes de gestion, et cetera, et cetera, ñoom ñoo sécrété Yewwi, parce que am na taxawaay boo xamante ne ñoom buñ ko amoon, Yewwi doo am.
Mooy silence bi.
Nañu waxante dëgg rek. Loolu mooy dëgg. Ba pare aussi tamit dama lire sànq benn livre, dama ko commencé lire, docteur Cheikh Ahmed Khadim Bamba Diagne moo ko bind.
Waaw, économiste.
Il est de l'université Cheikh Anta Diop. Comment les Sénégalais votent, page 15, Harmattan Sénégal 2017. Qu'est-ce qu'il dit? Dafay raconter benn anecdote boo xamante ne Ivoiriens yi ñoo koy faral di en fait di passante. Dafa am benn Ivoirien bu ne voisinam: mais man sama doom ji dafa mën a fen. Mu ne ko loolu du dara, bu màggee dina nekk politicien bu mag. Maanaam fen, dëbb linjaa, manipulation, nëbb sa agenda, mook politique ñoo ànd. Man lii xew nii dara bettu ma ci.
Ci kan la la bettul?
Non, li xew Yewwi nii, non, dara bettu ma ci, parce que dafa am ñoo xamante ne bii c'est des partis rémora, c'est des mouvements rémora, maanaam dañ leen di remorquer. Am na jën yoo xamante ne ci biir géej gi, seeni moroomi jën dañ leen di jaay doole, jëfandikoo leen. Noonu la amee ci kaw suuf. Am na ñoo xamante ne tey jii buñ leen xëccut, ñodde wuñ leen, du ñu dem ci kanam. Loolu mooy dëgg.
Ñooy junj ñi yuuxu ne gisuma sam bopp fañ ma teg, fañ ma teg, ñooñu ngay junj wala?
Non, am na ci ñu yuuxu, Non, xam nga tey jii booy defar liste, dafay am ay données yoo xamante ne foog nga jël ko en considération.
Mooy
Par exemple, ku mel ni Habib Sy mën na ni man damay joxe sama xaalis, damay joxe sama intellect, mag laa, damay joxe sama xalaat, et cetera, et cetera. Telle personne mënuma, waaw, sama expérience, sama expertise, telle personne waruma jiitu.
sama expérience.
Kii ne déedéet, man maa joxe sama siège. Kii ne déedéet, maa joxe sama logistique. Yaa ngi dégg?
Waay.
Te ñi nga xamante ne ñoo njëkk génn Yewwi, ñoom li ñu wax mooy dafa mel ni ñoom logique bi ñu nekk mooy logique boo xamante ne bii ñi ëpp ñu njëkk a natt, maanaam ñi nga xamante ne natt nañ seen bopp ba xam ni ñu toll, dafa mel ni ñooñu la ñuy gën a favoriser. Alors que dafa mel ni ñoom seen charte bi waxul loolu, parce que par exemple charte bi li ci jot a feeñ mooy maire yi nga xamante ne bii, je reviens par exemple aux élections locales, mooy maire yi nga xamante ne bii c'est des maires sortants, dañ leen di bàyyi, dañ leen di reconduire. Mais Dakar loolu amul. Dakar déet, Dakar loolu amul di ak yeneen localités yoo xamante ne bii on peut les citer véritablement. Te li xew, man dama gëm ni ñaari plan moo am Yewwi.
Ñaari plan.
Wala ñaari plan yi, am na yeneen plan sax. Par exemple plan bi nga xamante ne plan PDF laa koy tuddee, mooy plan Déthié Fall boobu, mooy machine électorale bi, mooy contrôler parrainage yi, mooy xool yi nga xamante ne bii jaadu na ak yi jaaduwul. Mais ci biir plan boobu man gëm naa ni, te li may wax nii ki mu concerné dina génn wax ko, parce que il est ingérable. Dafa am beneen plan boo xamante ne bii plan anti Barth laa ko tuddee, PAB.
Ah,
Waaw,
plan anti Barth.
parce que li xew nii lu Barthélémy Dias leble woon la ñu fay ko ko, parce que ñëpp xam nañ ne le choix de Yewwi à Dakar, mais c'était pas Barthélémy Dias, c'est ça la vérité. Mais Barthélémy Dias dafa waaxu Khalifa Sall, dafa waaxu Khalifa Sall.
Non, ah
Ndaw si ñuy wax Soham Wardini, président Macky daf koo invité, su ma juumulee, Expo Dubaï.
waay,
Bi muy dem, Cheikh Gueye na jox ay këyitam, loolu wax na ko bay waaj a jooy, ñu sax saaxee ay këyitam. Te Barthélémy Dias la Khalifa Sall xamul lu mu koy def parce que ñemewu ko, mu waaxu ko dox ci kawam.
Kan moo waaxu?
Barthélémy Dias la waaxu Khalifa, loolu ñëpp xam nañ ko.
Sonko moo fal Bart.
Yaa ngi dégg? Mu waaxu ko, imposer candidature am, mu nekk maire. Mais bul jàpp ne li mu leble ci politique dañ ko ko fay. Xaw ma
Kon yow da nga bëgg a wax ni li xew nii plan boobu ngay wax, déedéet, doo ma ne ay nit kay, kenn ngay wax kay.
ay nit ñu nekk parce
Kon Khalifa Ababacar Sall moo nas plan am.
déet, non, loolu yow yaa, c'est ton propos, c'est pas mon propos.
Ah déet, logique pour logique.
Déet, man du ma sànni sama bopp ci àll bi. Non, mais dafa ndànk rek, du ma, non,
Non, yow sànniwoo sa bopp, logique la ñuy topp.
Mais Pape
waaw, dafa ndànk, mais
Soo waxee
Alé daal jël Saliou
bàyyi ma rek, waaw, bàyyi, non, bàyyi ma rek.
logique locale bi, soo waxee logique locale bi lii la, kon kay conséquence bi forcément acteurs yi ko joué fële ñoom ñoo ko yeggali fële.
Ousmane, Ousmane, man daal li ma gëm, xam nga lu tax, xam nga lan moo tax? Parce que Barthélémy Dias, voilà un homme qui est ingérable. Te man gëm naa, man yaqin li ma lay wax nii du ay source yu ma xam yu ma xamul, lu ma gëm laa la wax, loo xamante ne man dama koo gëm.
Mooy.
Mooy Barthélémy Dias, dynamique bi mu nekk nii, ñi ànd ak moom ci biir, non, ñi nekk ak moom ci biir Yewwi te ànduñu ak moom, xam nañ ne mën naa xëy suba, parce que am na maintenant les moyens de sa politique, day jël loi moo ko ko may ba keroog ñuy def contrôle.
Oui. Jël.
Jël 1 milliard tasaare ko ci dëkk bi. Barth dafa am lu muy waajal, sëñ bi. Barth mën na xëy suba nekk candidat 2024, du Khalifa Sall moo koy téye, parce que Khalifa Sall ba mu waree xeex loolu, Machiavel moo ko wax ci Prince, le Prince, page 15, nee na ci politique wala ci guerre, soo waree xeex fomm mu xeex bi, bés boo ko waree def, ce sera à ton propre désavantage, parce que moyen dootu fi nekk. Mais coordination Dakar fii la ñu woote département. Parti socialiste. Samp Khalifa Sall. Bamba taxaw ne ko yaay sunu mbër. Ba lan la Khalifa def nii sa ngéeb. Mais du amaat boobu occasion, dootu ko amaat, sëriñ bi. Te Barth dafa am lu mu bëgg.
Yow da nga wax désaccord bu wér ci diggante Khalifa ak Barth ci orientation yi toll.
Yewwi Askan Wi fii Barth, c'est un homme ingérable. Un, il a les moyens de sa politique. Deux, troisièmement, day nekk député, day gën a am rayonnement international, di nas di nocc, am sañ-sañ. Te bul fàtte ne Déedéet.
Nekkatul booyu kenn kon. Nekkatul booyu Khalifa.
Non, fucceeku na, dem na yoonam, sëñ bi. Lu leer laa la wax. Barth ci kanam la ne. Donte nag keroog li mu def à la DG, c'est du méga n'importe quoi. Li mu def tegu ko fenn. Moom xam na ni il n'est pas mandataire. Il est investi, mais il n'est pas mandataire. Déthié, il est investi, il est mandataire. Mën na dem wax ak ñoom, dem foofu di xëxërante ak ñoom ba ay bouton di fa dagg wala ñu ko fay tekki ay kiyam ni ñu koy waxee di ko fa poñe. Loolu ça ne devait pas être lui. Yaa ngi dégg, maa ngi ci logique. Léegi bu amee rayonnement, am assise, parce que Barth xëyul xëy amuk tabe jël lu mat valeur u xaw ma nangami million jox ko étudiants yi ci ay ticket. Sëñ bi, Barth agenda la yor. Bu nekkee député, day am rayonnement international, am xaalisu politique am. Te présentement mu ngi waajaat yeneen milliards, beneen milliard bu mu war a joxaat waa Dakar, parce que il a reçu plus de 105 000 demandes après le premier milliard bi nga xamante ne joxe na ko. Donc ci logique politique la nekk. Léegi nag ñi nga xamante ne bii moom ñoom ñu ngi biir Yewwi, xam ne xale bii neexut a téye, il est ingérable. Te lii ma lay wax nii, Barthélémy Dias, il va faire une sortie. Te xaaral ba ñu invalider seen liste, il va citer des noms et il va en tirer les conséquences. Man loolu laa gëm. Li xew ay Saliou Sarr ak ay Déthié Fall, dama ne loolu chercher par exemple ay agneau du sacrifice la. Li ma gëm am na ñu nekk biir Yewwi, il faut que ñu téye Barthélémy Dias.
mooy
Man loolu laa gëm. Y a un plan.
Déedéet, Mënoo ma wax am nañu nekk Yewwi da nga ma naan Acte la bu Khalifa Ababacar Sall ci sa logique.
Non, man sëñ bi, man du ma sànni sama bopp. Non, loolu yow la, yow laa ko wax. Yow loolu yaa wax loolu. Loolu da ngay bari. Barthélémy Dias dina génn def conférence de presse, tudd ay tur, wax fañ ko defee, tirer ay conséquences am, wëyal action politique am. Parce que bul fàtte ce qui s'est passé en 2000 lors des locales. Lan moo tax yow leader yi nga xamante ne bii am nga ak ñoom yenn pas relation, mais da ngay waxtaan ak ñoom, lan moo tax ñu, c'est-à-dire ils avaient véritablement apprécié la candidature de Barthélémy Dias, parce que c'était tout sauf Benno et que on avait accusé la mairesse sortante de proximité avec le pouvoir. Loolu ñëpp xam nañ ko.
Moom mosu ko sax bañ. Mais ni Waxee dafa leer.
Def na ci lu ne pour ñu génn Khalifa Sall. Yaa ngi dégg.
Néew ma fi pour xeex ak nangam, état central dañu war a liggéey ak moom. Il a été clair.
Léegi nag comme loolu weesu na, dafa am ci beneen paradigme, dafa am ci beneen dynamique bu ñu jëm, mooy dynamique de conquête boo xamante ne bii ce sera radical, ce sera du tout, tout, tout sauf Benno. Léegi nag foofu nag léegi dafa am benn sew-sew bu ci nekk, parce que maa ngi gis waa Benno dajaloo fee ca Mermoz, yaa ngi dégg, di jubilé mel ni ñoom dañoo gagné.
Ah.
Li ma leen bëgg a wax Bu gàtt, waa Benno Bokk Yaakaar, mooy invalidation candidature listu Yewwi à Dakar.
Ñaan la. Oui.
Ci la match di soog a am. Gañee guñ de, ci la match di soog a am. Maanaam ñoom bu ñu valider, bu dee dañoo valider candidat listu Yewwi à Dakar, foofu for sëgg jël lay tudd juróom-ñaari député yi.
Day dem ci Yewwi.
Loolu 93 000 voix ku la ko rawee en moins de 3 mois, ban jéego nga fi mën a def ba dabaatal ko ba raw?
Loolu dinañu may ñu ñëwaat ci don bi. Est-ce que
Match mooy soog a am bu dee on valide la liste de Yewwi à Dakar, ci la match di soog a am, parce que à Dakar l'exigence citoyenne a montré que ni ce sera wala li jot a weesu, c'est tout sauf Benno Bokk Yaakaar. Te ci diggante bi man gisuma acte en termes d'emploi, en termes de gestion, mais rapport of nag yi génn, kenn waxu ci dara, sëriñ
bi. Mais amul leneen ci yu mu surfe moom président Macky Sall yoo xam ne xëy na mu ngi koy may.
Wax ma ci Alxuraan sa witar la wax.
Beneen
Yow génn ma ci ñett rek yow.
43 milliards.
Non, wax ma ci ñett rek.
43 milliards.
Yan 43 milliards?
Transfert cash bi.
De loolu Dakar la ko weesu.
Ah waaw.
Dakar laa lu ko jël de.
Ñi ko yëg.
Dakar
ñu jot 80 000 yi yëg ni am na lu mu def ci ñoom. Te loolu benn paa la rek.
80 000 am na ñoo xam ne dañ koy ndékkee bàyyi li ngay def.
Benn, waaw, d'accord, nañ ci ñëw.
Loolu fii la xewee.
Waaw, d'accord, loolu yëpp après dañ ko ajouté.
80 000 francs. Ñi ko jël si de.
D'accord.
Weesu Dakar war a dellu seen dëkk yi. Bu ñu passé lañ cay des.
Ñoom ñoo ko Maa ngi wax internet yi également, ñi ci am ay interpellation, c'est important, wala ngeen am ay laaj yoo xam te ne bëgg ngeen te leerul seen bopp, te ñu ngi ko wax ci penc mi jëm ci li xew ni jamono ji, rawatina ci biir Yewwi.
Du bari.
Mën ngeen bind, mën ngeen bind, wax ñu, muy Abou, muy Mansour, muy Cheikh Ousmane, ku ngeen ci bëgg a interpeller ci li ñuy waxtaane di rek te mu ëlëm seen xel, ngeen bëgg mu leeral leen, bind leen. Bu ngeen bindee, incha Allah, ci chat bi, man dinaa ko mën a jottali sama gaañ yi. Sëñ Ousmane, ah, kon xeex bi en réalité kon nekkatul Yewwi Benno Bokk Yaakaar, mais d'abord xeex bi biir Yewwi la.
Ousmane, dafa am lu ndaw lu ma waxoon.
Mooy?
Loolu maa ngi ko waxoon septembre 2020 ci plateau Sen TV, man leen opposition bii ma gis, y a des oppositions dans l'opposition, mais dama ci yokkaat ne qui continue de s'opposer. Waaw, y a des De s'opposer.
Qui continue. D'accord.
Mu ngoog.